Jigéen ñi, ku dégg jàmbaaru jigéen ñi nag, li mu ëmb bari na. Waa maanaam sunu jigéeni Sénégal yi, dóor waar gi ñuy dóor waar ci Sénégal, maa ci fas yéene ñëw ànd ak sunu chaîne IRA TV, ànd ak ñoom. Jigéen juy jàmbaar rek na nga toog xaar ñu, incha Allah. Man Mami dinaa ñëw fëgg si la, àndandoo ak yéen ci seen émission jàmbaaru jigéen
Te Mami, foo koy defee ci kees ngaay?
Waaw, man doomi Thiès. Waaw, Mami doomi Thiès, dëkk ba Thiès taaxi kaw. Thiès laa koy tourné ci marché yi. Dinaa dugg ci marché yi, dinaa dugg fépp fu jigéen nekk di dóor waar rek, incha Allah dinaa la fekk.
Di yëngu-yëngu daal, fu jigéen di yëngoo.
Fépp fu jigéen nekk di yëngu rek, dinaa la fa fekk.
Jàmbaari jigéen ñi, defe naa ni Mami nga addi thème bu am solo, muy bande annonce boo xam ne kon na ko ñëpp xaar ci IRA TV, Mami. Ndax itam nag na gaa yi abonné xaar Mami, ndax xam naa ni Mami ak ay feemam, Mami ak ay façon, xanaa foofa dina wàcc de.
Waaye foofu dina toj moom. Sénégal, incha Allah doo leen am dara lu leen naqaree. Man Mami Mboup maa fas yéene ñëw ànd ak yéen di kontaan nag. Bëgg nag yéen ñëpp ngeen abonné di xaar seen émission jàmbaaru jigéen ñi ci kàttanu Yàlla. À bientôt sur la chaîne IRA TV.
Ah, loolu defe naa du yomb. Kon nag Mamee ngi noonu. Àddina xam leen ni ki ñëw li mu nar a teg ci table ji, macha Allah. Képp ku yor bagage yoo war a génn rek di ko yëngu, di fa yëngatu, Mami dina ñëw wane ni jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Noonu la ko defee. Jàmbaari jigéen ñi sax dafa am solo, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Fajar la ñuy yeewu, Mami, takk seeni sër ba mu dëgër rek daal di jóg sàjji. Ndax loolu tamit jàmbaar ji faaw nga delloo leen À bientôt.
Kon Aram, à bientôt. Sur la chaîne IRA TV, incha Allah. Bu kenn dem, toog leen xaar Mami mi ngi ñëw dal seen kaw.
Macha Allah.
Waa Sénégal, man Mimi Mbour, waaw, maa fi ñëwoon di leen présenter seen émission jàmbaari jigéen ñi. Waa di leen xamal ni suñu jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Waaw, dëkk ba Cees kaay, benn dëkk ñaari kaa ñaari gaar. Di leen wax ne fépp fu jigéen nekk rek, di doon jàmbaar rek, man Mami dinaa la fekk àndandoo ak yow ci seen émission jàmbaari jigéen ñi ci suñu chaîne, la chaîne IRA TV mi nga xamante ni dafa lëmbee jamono, àddina bi yëpp toog di ko seetaan. Ma ci àndandoo ak yéen, di bëgg nag ngeen abonné nag sur la chaîne IRA TV, ngeen àndandoo ceeg man ci émission.
Waaye Mami, lu waay di yëngu rek, bu ñëwee dina ko fa fekk, di nga ko wër.
Lu waay di yëngu rek, ci kàttanu Yàlla man dinaa la fekk. Bàyyiwuma dara, bàyyiwuma jigéen ñi ci marché bi, bàyyiwuma jigéen ñi nekk ci restaurant bi, bàyyiwuma benn jigéen. Lépp lu jigéen di yëngu rek, lépp lu jigéen di yëngu rek, dinaa la fëgg sa buntu te dinaa àndandoo ak yow ci émission.
Jaaykatu géej baak ñi nga xam ne dañuy defar seen yu baax yooyu nag, cuuraay yeeg affaire yooyu, ñëpp di nga leen wëri.
Lépp, jigéen ñi nekk ci cuuraay yi, jigéen ñi nekk ci marché bi, jigéen ñi nekk ci restaurant yi, lépp lu jigéen di yëngu maanaam, incha Allah man dinaa la fekk àndandoo ceeg yow ci sa émission jigéen bi, émission.
Jàmbaari jigéen ñi daal, kon du yomb.
Du yomb.
Ah.
Du yomb, dara du yomb.
Jaaykatu fëgg jaay sax danga leen fay fekk.
Ñëpp, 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 bu kenn daw, na ngeen toog xaar ma, maa ngi ñëw dal seen kaw.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf.
Mami nag, ni nga ko defee sax dafa jekk, macha Allah. Des sa marinière nii, xam naa ni yow jigéen ñi ñaw sax di nga leen jëli.
Ñëpp lay jël, incha Allah rabbi. Dama ñëpp xaar na, ñëpp toog xaar, man maa ngi ñëw àndandoo seen chaîne IRA TV.
Wool say mbokk ak ñëpp, wax leen nanu abonné nag.
Ñëpp.
Waa Dakar yi tamit.
Yéen ñëpp, bàyyuma kenn, na ngeen abonné. Waa Dakar, waa Thiès, waa Touba, waa Kaolack, yéen ñëpp na ngeen abonné ci chaîne IRA TV, àndandoo ak man ci seen émission jigéen Dóor waar.
Jàmbaari jigéen ñi.
Jàmbaari jigéen ñi.
Waaw, am na solo, macha Allah.